Neex naqadi àdduna dañu ko dégg par force, par la force, parce que nit ñaa ngay ngalalali de nodd ngir ñu dégg julli, ñi ngay jàng woote kaamil ngir ñu dégg kaamil. Te benn mbubbu Cheikh Moussa moo gën Baqara ba Naasi. Waaw waaw, moo de dëgg bu wér. Waxuma Cheikh Moussa, yow sa dàll wi sax moo gën Baqara ba Naasi. Kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah. Sant nañ, gërëm nañ, lii rek lañ amoon luñ ciy wax. Jërëjëf.
Wér la. Te benn mooy xalifa bi, xalifa Yàlla dama koy wax lu leer naññi, nu mu gën a gaawee na ko def. 18 Moussa Diagne mi nga xam te ni moo ñëw ba si yow sa tànk yi mu toog ne la suñu alxuraan jii nii, sa dàll yi, sa maraakis yi tilim yi moo gën Baqara ba Naasi, damaa bëgg nga génn tuubal jullit ñépp. Xamal ne leen ni Moussa Diagne bu fi ñëwaatee fenkat boobu di la wax wax ju doy waar ji, da nga ko génn dëkk bi te dootu fi tege ci tànkam, ndax bu ko waxoon sa bàyyi nga génn ko dëkk bi. Ba mu toll ni alxuraanul karim mu ñëw ne la sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi, nga ne patt di ko xool. Man ba mu koy wax damaa téye sama lex yi, jàpp ni boo ko mbéjee daf may dalaale man, nga ne cell di ko xool. Moussa Diagne kaddu gu ñaaw googu noonu ñëpp di ko gis. Beneen bi boobu loolu il faut nga génn yow xalifa bi tuubal ko jullit ñëpp, xam ni tooñ nga jullit ñëpp ba ci kanamu Yàlla. Loolu duma loolu fekk tu génnoo nga tuub ko, du ma deltu gannaaw mukk ci di la laal. Boo bëggee ma yab ci gaay yi da ngay génn nga tuub loolu, ma xam ne yow mbir mi du yow mais ñoom la. Waaye ginnaaw ñi ngi ñëw ba ci yow, waxewuñ ko sa àll ba léegi, waaye ñëw nañ ba ci yow mu ne la mu saaga alxuraan génn xaalis fay la. Xam nga danaa Moustapha dañ koy fay di ko wax loo, waaye xalifa bi dañuy saaga alxuraan di ko fay, mu ne muut di mu saara toog di xoole. Génne ne la sa dàll yi nga sol, maraakis yu tilim yii, poussière yi moo gën Baqara ba Naasi, yëkkati xaalis jox la ko àddee, nga ne miig miigaara. Yow daa xaalis bi ñëw na rek, alxuraan garawut, war alxuraan sànni fële, war rasulullahi, war diine ji ngir alal ji si bakkan bii ngeen di dox. Beneen bi mooy na nga génn. Sa papa moom Cheikh Moussa moo taxaw ne julli du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla, natt asaka du jaamu Yàlla, aj Màkka du jaamu Yàlla. Moo ne Yàlla ku ko jaamu ci sariya du la fay. Loolu na nga génn xamal ne ñëpp da daa juum, dafa juum wala dafa naax wala seytaanee ko naxoon, waaye julli jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla la, natt asaka jaamu Yàlla la bu wér. Jaamu Yàlla boo xamee jàngal fiq rek, xam boo kàbbaree looy wax, boo ko xamal yooyu ba mu mat sëkk, boo ko xamee boo jullee Yàlla nangu ko. Waaye xamal boo sëggee lan moo fa nekk, lii lan moo fa nekk, ay mala nag, loolu mooy tax ñu nangu ko. Ñàkk fayda yooyu noonu nga am dara du ci dëkk, ay caaxaan la. Damaa bëgg nga génn tuubal, tuubal sa waajur, tuubal sa bopp, ne sama waajur lii mu wax ni dafa juum, ndax julli du jaamu Yàlla, kenn mënu koo lay, loo mën di wax du dëgg. Da ngay gën a sonal sa bopp. Yow da ngaa weddi rasulullahi, rasulullahi nga taxaw ak Yàlla ne liñ fi indi wérut, du dëgg, te ku leen saaga gaa yi yuuxu. Léegi Yàlla nag, ñoom ak Yàlla ku gën a rëy, ñoom ak rasulullahi ku gën a rëy. Gaa yi xalaat leen bu baax a baax a baax. Man bëgguma ku may téye quoi, ku may téye naan man na dal, déedéet, bëgguma ko. Saxaaba yi jaasi lañu yoroon di dugg ci gaa yi di joxe seen bakkan. Man ay saaga sama jëmm ji du ko laal. Saaga ban njariñ la am? Ay xub ban njariñ la am? Saxaaba yi joxe bakkan, ñàbb jaasi, man ma taxaw fii di tapet, ban lan dund gi lan lay jariñ? Ban njariñ la am? Li benn kilifa di wax, bu la bu diw ci yoonu Yàlla da ngay dee ci yoonu maseeg nokkas ak sobleeg pomme de terre ak ceebu jën. Kon deewal ci yoon Yàlla, neen ñi dee ci sama yoon deewuñu, ñu ngi ci man, ma leen dundal. Te dund dëgg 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 ak saa mooy dund ci Yàlla. Kon da ngay dee ci nit ñi waaye yaa ngi dund ci Yàlla. Rëgaluñ dee gi ñun, ndax xam nañ ne dee gi buñ tàqali, bu suñ jëm ak suñu ruux tàqalikoo, boobu la ñuy tàbbi ci dëgg-dëgg dund. Ñun xam nañ loolu bu wér. Moo tax génnal yow xalifa bi nga tuub, deltu gannaaw ci caaxaan yi nii. Xamal ne leen lii Moussa Diagne yéefar def, maa ngi koy tuubal jullit ñépp, te bis bu ñëwatee fii ba def ko dootu ko dooleel ci kaw suuf. Sama papa la mu waxoon it daa juum, waaye julli jaamu Yàlla la, koor jaamu Yàlla, loolu lépp jaamu Yàlla la, ndax lu dul jaamu Yàlla mooy Yàlla la. Bu fekkee julli du jaamu Yàlla, mooy Yàlla képp la mën a doon. Ay il faut nga dem ba am tawxiitu nangam, tawxiit boobu mooy lan? Alif laam laam arsaqir mooy tawxiit. Ah, te lépp nga ne loolu mooy tawxiit. Jàngal ponk tawxiit yi ba xam yéen li ngeen pas ak li tawxiit dëgg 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 loolu la. Moo xam nga am, nga xam nga bëtt ba ci biir, moo xam nga yem ci kaw, boo ci dem day tàmpante, dañuy jàppante. Waaye li ngeen li mooy tawxiit, lii di kéefër gu doy waar ngeen naan tawxiit. Maa la koy wax ne 18 nu mu gën a gaawee, bu fekkee bëgg, waaye bu fekkee du loolu, saa bu ma jugee mën naa dal ci kaw, amul benn sikki sàkk. Dañ ñoo tooñ carrément ba ci kanamu Yàlla. Suñu alxuraan ji ngeen doya dal, ngeen suufeel, ngeen wax lu ñaaw ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak li ko Yàlla jox. Suñu sariya bi amuñu loolu moom.
Mooy suñu lépp. Bu ñàkkoon lépp am sariya, am nañ lépp. Bu amoon lépp ñàkk sariya, ñàkk nañ lépp. Ci ngay àgg ci Yàlla ci biir sariya bi. Mboolem xeetu xam-xam yi ci biir sariya bi la nekk, mboolem xeetu njub yi, mboolem xeetu mbir. Gis nga, tasawuf ay jëf la. Jëf yooyu nag, Yàlla daf ko ay jikko la, te jikko Yàlla daf ko def si jëf yi, def ko ci koor, daal di ubbi koor am lu mu fa dugal, ubbi julli am lu mu fa dugal, ubbi natt asaka am lu mu fa dugal, ubbi aj maak am lu mu fa dugal. Léegi booy jëf-jëf yooyu nag, da ngay jékki-jékki tijji bunt yooyu noonu, mbir yi commencé di ñëw, mbaax ñëw, baax ñëw, tabe ñëw, yaatu ñëw, ubbeeku ñëw. Gis nga, rafet, sell, fan wu gudd. Gis nga, yooyu yëpp commencé di ñëw, xam-xam bi commencé ball di ñëw. Waaye boo tëjee bunt yooyu, ubbi bunt misim.